Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na wéradi yi nga xam ne bu dikkee lay nit ki day kiris, muy laaj loolu nu ko diine gise ak bu dalee nit luñ ko may. Waaw, wéradi yooyu de moog wéradi yëpp a yam, wéradi la. Wéradi nag lislaam digle nañu faju, waaye nañuy fajoolu dagan. Kon bu fekkee ne am na fajkat yoo xam ne loolu mooy sax lañ jàng, seen xam-xam ci wàllu googu la jëm, mu dem ca ñooña sabab lu faju, ndax Yàllaay faj ci dëgg-dëgg, waaye sañ nga sabab lu nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko xadis bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa jullee ay dàllam. Mu ne ndax da ko jullee woon ci tukki wala ngànt taxoon wala lan la? Waaw, xadis bi de lim saxal mooy da daan jullee ay dàllam, du ne mas na koo jullee, waaye da daan jullee ay dàllam. Am na xadis boo xit ne ku ci ñëw ci jàkka dàllam na xool ay dàllam, bu ci sobe nekkee na ko fomp te julli ca. Nga xam ne day mel ne kon sunna la moom julli waale ay dàll. Xëy na nag li ci mat a bàyyi xel mooy jamono yooyu jàkka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon jàkka ju ñu lal suufa fay nekk am ay xeer wala yu mel noonu. Kon bu dee jàkk yu mel nii moom du ne dañuy tere julli wala ay dàll, waaye jàkka yu ñu lal lal ci ay tapp yoo xam ne bu dàll yi setoo nit mën na koo tilimal, nit ñi mën caa loru, loolu tax ñu di ko tere, waaye du ne dañuy tere julli wala ay dàll. Kon foo xam ne sol fa ay dàll lor néew ca, day mel ne sunna la nit ki julli wala ay dàllam bu taxut sobe, bu taxee sobe it na ko fopp te julli waale ko. Loolu moom xadis bi saxal. Benn bis sax na ne julliwaale na ko, ndax lu bari la ko daan def. Daa julli ba ci biir mu summi ko, saxaaba yi gis ko mu summi, ñëw ñu summi. Bi mu sëlmalee mu gis ñu summi seen dal, mu laaj leen lu tax, ñu ne ko dañoo gis nga summi seen dal, ñu summi itam. Mu ne leen Jibril moom moo wax ne ma sobe da cee ne. Kon day wane ne kon ay dàll bu taxut sobe nit ki mën na ko julliwaale. Waaye bu dee jàkk joo xam ne nag dañ koo lal ay sajaada ay wala ay tappi wala ay basang yoo xam ne yu set, sol fay daal moo koy tilimal, donte dàll yu lab la, loolu duy teggin. Boobaa moom su mu fay daal moo gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu dee koor buñ julleegee ba noppi imaam day jóg def safa witar ànd ak nit ñi, waaye nee na bu dul koor nag bu imaam sëlmalee kenn ku ne day jóg defal boppam. Muy laaj ndax mënuñu woon a àndandoo def ko be julli gee daal di jóg def safa witar ànd ak nit ñi day, bu fekkee am na ñu koy defee nag du noonu la war a demee de. Maanaam xëy na ilimaan bu dee koor day naafila naafila Ramadan, bu naafila gay jeex nag am na ñoo xam bu noppee dañ cee teg safa witar tëjee ko door a àggal. Loolu lépp nag mën nañ ko ànd, waaye bu dee safa witar rek rek la, loolu moom defe ko ci kër moo gën, defe ko ci kër moo gën. Naafila yu mel noonu it di ko def julli mbooloo ci jàkka wala barab bu siiwit dañ koy tere ci ngir mi. Loolu moom nit ñi dem ba seeni kër ñu def fa safa witar moo gën. Ba ci naafilay koor yooyu sax ku ko mën a def ci sa kër amu dogu la ca war moo gën, bu fekkee ne jàkka yi duñ tëj jàkka yi. Bu amee daal ñenn ñu ne ci jàkka ya am ilimaan ka mën a ne këram mën a def naafila mu defe ko ci këram moo gën, ndax julli naafila yi defe ko ci kër moo gën defe ko ci jàkk. Kon suñu sëlmalee gee li gën mooy nit ñi dem ba seeni kër ñu def seeni naafila. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon jafe-jafe ak soxnaam, fekk soxna si tollu diggante, bi mu amee doom nag ba mu ko ngéntee ba ca guddi la ko fase, te fekk booba soxna si setagut ci meret. Muy laaj ndax fase moomu tabbi na. Waaw, ci madhabu Imam Malik day fase soxna ci jamono jum setut, muy mbërëg wala muy meret, fase moomu dafa xaram.
Daganut ab jullit di fase soxnaam te fekk soxna si setut ci mbërëg wala ni wala meret. Dañuy wax it ne bu fekkee ne fase mi nangu na fayli, dañuy géttan góor gi ne ko faw da ko war a fayli. Bu ko fayle ba mu laab nag, su ko bëggee fase mu door ko fasewaat. Waaye bu dee fase moo xam ne nag nanguwut fayle moom day wéy ba nag mu am bàkkaar, waaye fase moom tabbi na, am na ci bàkkaar it ndax daf na lu mu warut def. Dañ koy géttan ne ko na ko fayli bu fekkee fase mu nangu fayli la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne buy gis baax da koy gis ay fan, am ay fan yoo xam ne du ko gis, bu toogaatee tuuti gisaat ko. Muy laaj atteb loolu. Waaw, koo xam ne day gis baax te nusuwut, waaye xam na baaxam, xam na ñaata fan mooy doon baaxam, day wàññi ba fan yi mat. Masalan bu fekkee 4 fan moo doon baaxam, mu gis ko benn bis, ci ëllëg sa mu set, toog benn fan wala ñaari fan gisaat ko, day jàpp ne bu njëkk ba ak bii mooy ñaareelu fan bi. Bu toogee ba bis ba ci topp gisu ko, ba ci toppaat mu gisaat ko, day jàpp boobu mooy ñetti fan yi. Noonu lay def ba lim ba mat. Su matee 4 fan yi nga xam ne mooy baaxam nag, mu xam ne laab na, mu dem sangu ji. Bu fekkee ne setut, mu tekkee 3 fan ci noonu, bu 3 fan yooyu matee nag mu sangu ji, bu setut it mu sangu ji te dem faju ji, xam ne nekkatul dara timb rek waaye jàngoro la. Wallahu taala axlam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day am barab bu muy dem du fi liggéey, dafa am ab diir, ndax dana dagan ci moom mu takk fa soxna buy ñibbisi wàcc ko? Loolu de ci fiq dagan na, bu fekkee ne waxut ak ndaw sa ci ne ko dama lay takk bu ñàggee def sàngam moo ci la. Daa ñëw rek mel na kuy takk soxna, wax ak ñoom bañ juboo, ñu joxe, mu joxe li mu war a joxe, ñu fasal ko, waaye fekk yéene mooy su ñibbi wàcc ko. Loolu sharia dagan na, daganal na ko, donte nag du lu gën, ndax di takk soxna kooko di am yaakaar ci da ngeen di ànd ngir Yàlla, fekk yow da ngaa lal leneen ci suuf, loolu mooy li ci gënut. Waaye nag bu ko defoon ci sharia sëy bi dana baax, dana nekk sëy bu dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli waaye deret am nekk ci gémmiñam, nu muy def? Waaw, bu dee deret ju néew day jéggale nañ ko, waaye suñ ko wan nag na ko yàbbi ci musuwar wala yu mel noonu, bu néewee jéggale nañ ko. Su baree nag, ndax deret sobe la, su baree sobe la, su boobaa day dagg julli ga dem raxas ko ñëw julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa juddu ci kéefër, xamut lu dul ay kéefër, kooku luy àtteem? Waaw, bu fekkee ne daa dund ba faatu de te wooteeb lislaam ak siwul ci moom, ñooñu la ñuy tuddee ahlu fatra, ñi nga xam ne jotuñ àtteeb diine, ci dañ leen bàyyi coobare Yàlla, duñ leen mbugal ngir ñàkk dugg ci diine ndax jotuñ diine ji. Ndax borom bi nee na duñu mbugal kenn lu dul dañoo yónni ci moom ndaw. Waaye jàpp na nag fii àdduna toll moom, wax na am na benn barab boo xam ne yëguñ ne diine lislaam am na moom, jàpp na ne yombut. Waaye bu fekkoon nag daa am ko da ci barab boo xam ne lislaam ak si wu fa, mu juddu ca loola ba faatu, kooka dañ koy boole ci ahlul fatra, waaye ñi nga xam ne ci coobare suñu borom la leen la ñuy dellu, waaye duñ leen mbugal ngir ne dañoo waroon dugg ci diine te dugguñ ci, ndax diine ji ak si wut ci ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne ku fase soxnaam ñetti yoon du ko sa takkaat lu dul baax de saw ji. Mu ne nag koo xam ne dafa fase woon soxnaam, soxna sa iddawu laata idda jee mat mu takkaat ko, mu ne ndax pase mu dañ ciy limaane wala déet? Dañuy limaane pase mi, saa bu xasee forcé soxnaam rek pase mi tabbi na. Bu ko faylee ginnaaw bi mu fasewaat ko muy ñaareelu fase, mooy ne fayle gi moo xam idda ji jeex na wala jeexut ñoo ci yam. Bu xase mi xasee tàbbi, pase mi xasee tàbbi rek tàbbi na, dañ koy limaale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy atte gone yi nga xam ne dañuy tent seen karaw la wax, waaye xam naa kawar la bëgg a wax. Dañuy tent seen kawar yi te waaye du doon ne day kawar gu weex ñu di ko soppi, waaye dañ koy day may xëy na seen kawar gu ñuul la ñuy soppi Lu marron wala lu mel noonu, muy laaj atteb loolu. Waaw, soppi kawar de liñ ci tere mooy mu soppi ko kawar gu weex nga soppi ko lu ñuul. Loolu moom dañ koy sib bu fekkee ne lëntal amu ca. Bu ca lëntal amee nag, kuy làq ay atam ak mageem wala yu mel noonu day xaram. Amma soppi ko ci beneen couleur moom terewuñ ko, waaye nag bu fekkee kii gone guy soppi kawaram da ko soppi ngir nuru ñoo xam ne warisu leen nuru, bu baax dagan nit nuru ay kàccoor wala nuru ñoo xam ne nekkuñ ci diine, yeneen diine lañ nekk wala yeneen ngëm-ngëm lañ yor yu wuuteeg lislaam, ñooy def lu mel noonu mu leen bëgg a toppandoo, su boobaa daganut. Du ne soppi kawar gi moo dëgganut, waaye toppandoo ñooñu moo dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa nekk ak nijaayam, waaye am na kenn ku fa nekk koo xam ne nag dafa jekku nijaayam ci wàllu gàllaaj, mu ne ndax moom dana sañee def luy tax xëy na nijaay ja mucc ci loola. Waaw, bu fekkee lam koy defee lu dagan la, waaye fekkee day jàpp ne ak njabar la, mu bëgg njabaraat xale bi ngir musal nijaayam, moom daganut. Lu xaraam kenn du ko faje lu xaraam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na maamoom juróon julli tisli juum wax alhamdulillah, luy àtte loolu mu def? Waaw, loolu di def ko gënut, waaye nag dara waru ci. Bu ko defee du tee julli ga dina baax te sujjóot waru ci, dara waru ci. Sëriñ bi ca Aljawharu Nafis bokk na ci lam doon jàngale ne yow boo tislee ci biiru julli bul soxla woo di sant Yàlla. Bu nit tisli woo nit sant Yàlla, bu ko ndokkeel boo nekk ci julli. Waaye nag loolu dañ ko sopp, dañoo sopp ki xas kàbbar di julli mu bañ a wax alhamdulilah bu tislee, bu nit tislee ne alhamdulilah mu bañ ko wax yarhamukallah feeg mi ngi julli. Waaye bu ko defoon nit dara waru ci, bu ko defoon nit dara waru ci. Kon li mu def noonu njuum te rawatina bu ko tayoo nit dara waru ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli jàng faatixa ba mu jeex, nee na muy jàng yeneen aaya ba mu dee ba ca mujj ga nag mu runge xëy na jàng feneen fu bokkut ak fa mu doon jàng, muy laaj atteb loolu. Loolu dara nekku ci, dara waru ci. Li gën mooy ne kii sësale aaya yi muy jàng, waaye bu jàngoon mu yàgg mu jàng yenn aaya bàyyee ko jàng yeneen it te lépp di alquran, su boobaa it julli ga baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon julli bi mu julli ba am ñeenti rakka jóg di andi beneen rakka, maamoom yi ñoom nu ñuy def ginnaaw buñ ko sàbbalee teewul mu wéy ci lam nekk? Waaw, koo xam ne day am na lu ko leer ci ne ilimaan julli gi mat na, rakka bii da koo dolli, kooko na toog te sàbbal ko. Ki xamut ci julli gi dara nag wala mi gisee sàkka mën na wala matut, kooku daa war a jóg topp ilimaan. Ki nga xam ne gëm na ne julli gi mat na mu sàbbaal ilimaan, ilimaan dégg ko ba noppi dëpput, moom da war na toog bu ilimaan sëlmalee mu sëlmal, kon julleem dana baax. Lu dul ne ilimaan daa sëlmal wax ne man kat daa am rakka bu yàqu te mënuma ko dabaatal, moo tax ma jóg di julliwaat. Su boobaa jullik maa moom jooju nga xam ne daa toog julleem day yàqu. Kon koo xam ne saa buñ jàppee ne julli gi mat na, ki gëm ne julli gi mat na moom daa war a toog te sabal ko. Ki ci xamul dara wala muy sikki sàkk na jóg ànd ak ilimaan. Waaye lu ci mën a xew bu ilimaan sëlmalee wax ne man kat daa am rakka bu yàqu moo tax moo jóg di dolli, su boobaa ki ànd ak ilimaan kooku la julleem baax, waaye ki toogoon julleem du baax te julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax mas naa génne asaka? Waa li boroom xam-xam yi wax de dañuy wax ne yonent bi alayhi salaam moom li waral nit ki génne asaka mus ko dal mooy am nisaab denc ko at. Buñ demee ba jamono yaatu it lu bari dafa daje it, bu masaana génne lu mat dundu njaboot gi seen dundu at, la ca des lépp da koy séddale. Te loolu mu fa def sax daa def bu nit ñëwee di laaj mu jël ci joxe. Moo tax léeg-léeg balaa at mi jeex sax dootu amat lu mu dundee, muy leb. Sax na ne bi muy génn àdduna am na tayle mbuba moom tayle woon moo xam ne dugub la leboon ngir njaboot gi dunde ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kuy génne asaka yor terrain boo xam ne moom dëkkiwu ko, benn da ko bëgg a tabax wala da ko bëgg a jaay, ndax da koy génne wale asaka? Waaw, bu dee terrain bi marchandise la nga xam ne fa mu nekk ak njëg moo ko fa bàyyi, saa bu ko ci nit fayee mu jaay, su boobaa da koy xayma waale génne wale ko asaka, bu fekkee ku yaxantu la. Bu fekkee nag day terrain boo xam ne da ko denc alalam wala boog da ko jënd ngir xëy na ay njabootam wala yu mel noonu, terrain bu mel noonu asaka waru ci. Bu demoon ba jaay ko it, njëgg da koy denc at, asaka door ca war. Marchandise la asaka war bu dee bagage, mooy li nga xam ne da nga ko jënd ngir jaayaat ko. Bu fekkoon ni da nga fa jënd ay terrain yoo xam ne da koy jaay naam, waaye jaayu ko léegi, daa bëgg a nekk ba njëg gi yokku. Masalan barab boo xam ne terrain dafa yomb, mu jënd fa ay terrain yu bari ngir ne nag buñ demee ba foofa njëgg a yéeg mu jaay ko. Kooko dañ koy wax ne ko saa bu ko jaayee na ci génne asak, bu matee nisaab mu génne ci asakay menn at. Lu mu yàgg-yàgg asakay menn at la cay génne. Bokkut ak nag ki nga xam ne moom day jënd di jaay léegi, saa bu xëyee mi ngi wër client, su amee client jaay. Kooku bu at mi jeexee te terrain ba jarut, buy xayma marchandise am da koy xayma wale génneel ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon naafila juum indi rakkab ñetteel ba mu fasu mu door koo fàttaliku, bu dañ ko sant mu jul mu def ko ñeenti rakka, mu ne ndax day sujud xabla salaam? Waaw, ci madhabu Malik ku juum di naafila ba julli ñetti rakka ba ñetteel bi fasu, danga koy àggale def ko ñeent te sujud xabla salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit a ngi nii koo xam ne dañ ko may soxna, soxna sëy see nag ba mu joteeg moom la yëg ne daa ëmb, te moom nag ëmbalu ko, ñu tas sëy ba, ndax dana ko mën a takkaat? Waaw, ci madhabu Maalik li kooku da koy araam ba faaw. Bu fekkee ne may nañ ko ko mu joteeg moom fekk mu ëmb te du moom moo ko ëmbal, dañuy tas sëy ba te da koy araam ba faaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaare bu ñuy julli léeg-léeg ilimaan am ngant, xëy na daanu, kenn day dem rek àggale julli gi, waaye moom dañ ko fay bàyyi noonu, te waroon a mën a am ku dagg julleem ngir taxawu ko. Muy laaj loolu. Waaw, loolu de bu amee it dara nekku ci nit ki dagg julleem ngir xetli bakkan, ndax ilimaan sax bu doon julli ba seen ku nar a loru wala alal wala bakkan, sañ naa dagg julleem ngir xettali alal ji wala xettali bakkan ba. Kon bu fekkonte ne ci ñi julli am na ci koo xam ne mën naa dagg julleem ngir taxawu ko, su boobaa amul bàkkaar ci la mu def, te dana am tuyaaba yi nag taxawu nit. Waaye bu fekkee ilimaan la it mu am ngànt ci julli gi moom, noonu lañu war def, dañoo war a kenn daa war a ñëw wuutu ko, duñ yàq julli gi ngir loolu. Comme ba amee kenn wala ñaar ñi dend ak moom yàq seen julli ngir xeetli ko, loolu lu am solo lu baax la. Xëy na sax mu gën nag seetaan ko ci anam goo xam ne mën na am suñ ko teeloon a wallu, mën naa am mu mucc. Suba moom daf loolu mooy gën. Wallahu taala alam.